Asalaamaaleykum wa rahmatullah, téléspectateur Thiès TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen ziare, tey jii ñu ngi fii di présenter suñu émission wér-gu-yaram comme niñ ko daan defee. Tey nag ñu ngi ci cabinet médical Soxna Fat Bintou Diakhaté, nekk fii ci Cité Lamine, côté robinet Gaye Mbaye. Ñu fekk fi suñu sage-femme bu baax, muy madame Diop, ñu koy nuyu au passage. Maa ngi jàkkaarloo nag infirmier d'état, ñu naan ko Moussa Dieye, nekk fii ci hôpital bi di fi liggéeyee. Macha Allah, tey ma ñëwoon seet si ko nag pour ñu waxtaanee lu am solo. Xanaa ma bàyyi ko mu nuyu téléspectateurs yi, ñu doog a door waxtaan bi.
Fay naa la, maa lay fay bu baax a baax aussi, di la gërëm aussi di la sant bu baax, di am contentement trop yaa sa caméraman, déplacement bi ngeen déplacé wu ñëw fekk ma fii, comme ni nga ko waxee, si cabinet médical bu Soxna Fatou Bintou Mbacké Diakhaté, autant pour moi, nekk fii robinet Gaye Mbaye Cité Lamy. Man maay infirmier d'état bi fi nekk. Aussi am naa beneen sage-femme bu fi nekk, muy madame Diop, muy soxna, muy ku baax aussi. Ñoo nekk fii di liggéey ensemble. Merci.
Waaw kay, monsieur Dieye, merci, kontaan nañ. Waaw, yow it ñu ngi lay jaajëfal. Xanaa ñu door waxtaan bi. Tey nag ñu ngi doon waxtaan ci li nga xam ne mooy feebar bi nga xam ne mooy tension. Tension, ku ne xam ne ni jamono ñu toll mu ngi lëmbe dëkk bi, te nit ñi dañ koo xaw a sofantal ndax feebar bi nga xam ne moo daanu suñu kaw muy Covid 19. Macha Allah, ba tax ñu xaw koo sofantal. Looloo sababoon tey ñu ñëw fekk si la fii pour waxtaan ceeg yow, nga indi ñu ci ay leeral yu bari. Bëggoon nañ xam tey lan mooy tension, tension cible bi, nan lay manifesté woo, jafe-jafe yi nga xamante ni mën na la koo jural. Loolu lépp bëggoon nañ tey nga indi ñu ci ay leeral.
Bon, merci Fatou Kiné si say questions yooyu noonu nga regroupé ensemble. Bon, donc on va essayer de vous répondre. Merci. Sa première question mooy lan mooy tension? Bon, tension boo ko déggee, Fatou Kiné, maanaam mooy pression bi nga xamante ni deret yi moo koy circuler si biir artères yi. Loolu mooy tension, loolu mooy tension artérielle, ni deret yi circuler si biir artères yi, pression boobu noonu, loolu la ñuy tuddee tension. Léegi nag tension boobu noonu, pression mën na haute, maanaam mën na élevé de trop. Bu élevé, dans ce cas, loolu la ñuy tuddee une hypertension artérielle. Léegi nag bu fekkee nag pression boobu noonu bi nga xamante ne sang bi mu ngi koy circuler si biir artères yi, bu fekkee dafa wàcc, loolu la ñuy tuddee hypotension. Parfois di nga dégg ku naan carrément man damaa amee tension bu yéeg. Parfois aussi di nga dégg ku naan carrément man damaa amee tension buy wàcc. Après loolu si kanam aussi dina si indi ay leeral. Waaw, maintenant aussi laaj nga ma question aussi cible bi, ñi nga xamante tension da leen di ciblé, da leen faral di daaneel. Ki nga xamante ne en général atam dafa ëpp 55 at, maanaam 55 ans. Xam nga si ngay jëmee mag, ñooñu en général, te booy jëm mag da ngay gis say artères dañuy xaw a ñàkk doole, dootuñu amati étanchéité, maanaam dootuñu amati kàttan, te loolu en général mën na favoriser tension artérielle. Aussi ki nga xamante ne aussi tamit papaam wala yaayam wala maamam wala maamate maamam, maanaam seen famille am nañ tension artérielle, nit kooku tamit moom tamit mën na am tension si bi muy dund. Kooku tamit si bi lay bokk. Ki nga xam aussi tamit dafa amee diabète, ki amee diabète kooku en plus aussi tamit tension da koy yab, parce que ku ne xam ne carrément suukar day diisal deret, ku ne xam ne aussi suukar day gas artères yi, maanaam da leen fragiliser, artère dootuñu amati doole. Te bu fekkee artères yi amuñu doole, kon pour ñuy mën a jàllale sang bi day difficile. Kooku tamit en général tension da koy faral di yàpp. Aussi tamit am na ñu tuddee apnée du sommeil. Apnée du sommeil boo ko déggee mooy ki nga xamante ni buy nelaw parfois day respiration day tag, mais c'est involontaire. Kooku en général aussi tamit HTA, mooy tension bi ngay dégg noonu, mooy hypertension artérielle, kooku aussi tamit mën na ko daaneel. Aussi tamit bëggoon naa ñëw si facteur de risque yi. Les facteurs de risque, maanaam comme obésité. Obésité boo ko déggee mooy ki nga xamante ni poids am dafa bari trop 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 trop. Kooku en général facteur loolu, obésité boobu noonu facteur de risque la si tension artérielle. Ki nga xamante ne aussi tamit day stressé wu de trop, comme jigéen ñi lu bari dañuy stressé wu, kooku tamit tension tamit mën na ko yàpp. Aussi mën nañ lim beneen facteur de risque comme ki nga xam carrément alimentation, maanaam lekkinam daa bari xorom trop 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 trop. Moom daal alimentation moom bari na xorom daal, kooku tamit tension aussi mën na ko yàpp.
En plus aussi ki nga xamante ne aussi day tux, le tabagisme, ki nga xamante ni tamit day naan alcool, ñoo ñépp tension da leen faral yàpp. Ce sont des facteurs de risque. Ak lekk yu nii nii sax, lekk même lekk yu nii nii ngay gis nii yëpp yëpp am les signes tension ni muy manifesté woo. Te jii comme sànq di nga dégg ku naan la carrément, li ma wax sànq rek, di nga dégg ku naan la carrément sama tension day yéeg. Maanaam kooku tension buy yéeg, boo ko déggee, maanaam am nay signes, am nay signes, mais ni nga ko mën a xamee, il faut nga ñëw consultation, il faut nga ñëw consultation, ñu mesurer sa tension artérielle. En général si la ñu mën a diagnostiquer ni que yow kat, soxna si wala sëñ bi, da nga amee tension. Te am na ay modalités. Tey jii ki nga xamante ni dafa ñëw tey jii ñu mesurer tension artérielle première fois, en général danaan si la tension est supérieure à 14,9, chiffre boobu noonu bu ko wanee rek danaan ah yow diw kat da nga amee tension artérielle. Mais nekkul ni première fois rek la ñu mën a diagnostiquer da nga am tension artérielle. Au moins deux à trois consultations, au moins di nga ñëw deux ba trois consultations distinctes, 1 à 2 semaines d'intervalle. Maanaam da ngay ñëw tey ma jël sa tension, bu fekkee dafa ne 14 9, mënuma laa diagnostiquer da nga amee tension, mais dinaa la renvoyer au moins jox rendez-vous fii ak 14 jours wala fii ak 15 jours. Boo ñëwee ma contrôler waa sa tension, xool ba xam est-ce que ba léegi chiffre boobu laay am. Bu fekkee deux consultations mën na wala trois consultations mën na, intervalle 2 à 1 à 2 semaines laa mën naa laa wax ni que carrément ah sëñ bi wala soxna si da nga amee tension. Léegi nag ni muy manifesté woo, en général ki nga xamante ni tension day yéeg trop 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 trop, dormant d'oreille, français di ko tudde acouphène, wala mun la man sama gis-gis bi demewul noonu, bët yi day xaw a am vision floue, bët yi day lëndëm, bopp bi aussi day métti, day am ay céphalée, muy miir, ah yooyu yëpp en général ce sont des signes hypertension artérielle. Mun dem sax ba am ay épistaxis, bakkan bi di génne ay sang. Loolu yëpp moom mooy signe yi nga xam moom mooy hypertension artérielle. Léegi nag ki nga xamante ne aussi tamit danaa carrément man tension bi wàcc laay am. Léegi sànq sànq laaj nga ma tension bi wàcc ni ñu koy xamee. Bon, en fait tension bi wàcc ni ngay xamee aussi, patient bi wala sax nit ki laa bëgg a wax, boo xoolee mën na présenter sax ay miir, day gis moom tamit day miir, ah wala bu fekkee tension bi dafa wàcc trop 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 trop, mën na ko indil syncope, maanaam day toog ba si rek perte mémoire, perte connaissance, ah aussi mën na ko dikkee comme malaise général, toog ba si yàgg rek mooy loolu. Yii tamit mooy signe hypertension artérielle. Aussi tamit bëgg naa dikku aussi tamit si sànq yaa ngi may wax type yi, quels sont les types de la hypertension artérielle, aussi quelles sont les causes, maanaam li koy waral. Moo en fait y a deux types, ñaari type moo am hypertension artérielle. Am na bu ñuy tuddee hypertension primaire. Hypertension primaire boo ko déggee maanaam xamuñu cause bi, xamuñu li ko jox, xamuñu ko, mooy hypertension primaire maanaam. Mais nag en général ki nga xamante ne dafa amee hypertension primaire, maanaam dem na consultation, deux à trois consultations distinctes, intervalle 1 à 2 semaines, ñu ko da nga amee tension, ñu jël tension mu weesu 14 9, kooku noonu amee tension non, mais xamul fan la ko amee. Mais en général am nay facteur de risque, soit daa obésité, soit day stressé wu, soit alimentation dafa day bari xorom, wala togg bi day niin. Xam nga sànq maa ngi fi wax facteur de risque yi. En général ki nga xam ne dafa amee hypertension primaire, kooku noonu facteur de risque yooyu bu def ndànk day présent si moom. Léegi nag bu fekkee nag tey jii ne hypertension secondaire, ah mooy type bi, comme si type bi la bokk, parce que y a deux: hypertension primaire, hypertension secondaire. Secondaire boo ko déggee mooy maanaam beneen pathologie moo ko jox, mooy secondaire, mais moom beneen pathologie moo ko jox, comme en général ce sont les comme pathologie rénale, comme insuffisance rénale chronique wala aiguë. Am na ñoo xam ne sax carrément prise d'anti-inflammatoire yi ngay dégg nii, maanaam dañuy jël ay médicaments comme anti-inflammatoire stéroïdiens yi ngay dégg, soit ay ibuprofène, yooyu moo leen jox tension hypertension secondaire, ah wala ñu jël soit ay bronchodilatateur. Bronchodilatateur boo ko déggee mooy li nga xamante ne day ubbi poumon yi pour poumon yi mën a gën a mën, pour ñu gën a mën a noyyi. Yooyu tamit day indi hypertension primaire.
Waaw monsieur Dieye, maa ngi la dégg léegi nga wax ni ci biir waxtaan garab yi nga xam ne dañ koy naan, en général ñi naan garab te kenn du leen ko bindal, anti inflammatoire, nangam metti na rek xaaral ma jël nangam naan ko, ak garab bu mënti doon nag, du ma tudd benn garab, mais am na ñoo xam ne daanaka dañ koo baaxoo. Si biir waxtaan bi maa ngi la dégg ngay wax jafe-jafe yi muy indi ci tension. Foofu bëggoon naa nga taxaw fa leeral ñu lu baree bari foofu.
Waaw, jërëjëf Fatou Kiné. Comme ni ma ko waxee sànq rek, comme tey jii ñoo ngi woon si liy joxe Li mën a joxe hypertension artérielle secondaire, sànq dem naa ba lim les médicaments comme les anti-inflammatoires non stéroïdiens. Kon tey jii ki nga xamante ni tey jii moom dafa faral souvent bu amee lu ko métti rek mu dem sa pharmacie ba sans pour autant ñu ñëw consulter ko, kooku tamit boo xoolee mooy ngaañ boppam, parce que y a beaucoup de médicaments yi nga xamante ni c'est contre-indiqué si yenn feebar. Ma jox la ñaari feebar yoo xamante ni mu jox la benn famille médicament, comme parfois boo corticoïdes yi ngay dégg, corticoïdes yi ngay dégg, boo amee diabète waru ko jël, boo amee HTA waru ko jël. Am na garab yu baree baree bare bare tey jii bu fekkee da ngaa amee insuffisance rénale chronique, yooyu waru ko jël. Te léegi ñun Sénégal li ñu xewal, au lieu que ñu dem si soit poste de santé yi, wala ñu dem si hôpitaux yi, wala si case de santé yi, wala si centre de santé yi dem consulter wu, du leen si fekk. Ñun daal bu ñoom lu leen métti rek dañoo war a dem si pharmacien ba, pharmacien bi sama li mooy métti, ñu dem bindal la benn wala ñu jox la benn médicament. Loolu vraiment su ma sama xalaat bu gàtt, sénégalais war nañ si gën a bàyyi xel, war nañ ko gën a moytu, parce que baaxul si seen wér-gu-yaram xam nga. Léegi aussi tamit damay ñëw si les complications de l'HTA, de l'hypertension artérielle. Maanaam hypertension artérielle yan jafe-jafe la mën a indil doomu aadama bi? Jafe-jafe yi bari na. Bon, jafe-jafe bi ñuy gën di gis mooy AVC, mooy accident vasculaire cérébral. En général accident vasculaire cérébral boobu noonu mooy AVC bi ngeen dégg tey jii nii nit ki nga xamante ni day toog ba si yàgg rek nga gis muy soit muy perte connaissance, wala mu nekk en coma, toog ba si yàgg daal di daanu coma, wala toog ba si yàgg daal di paralysé. Yooyu yëpp sont des signes d'AVC. Am na ñaari façon nag, mooy soit AVC ischémique wala AVC cérébral. Ischémique boo leen ko déggee, maanaam si biir artères yi cérébrales yi am na benn caillot boo xam carrément moom moo fatt artère cérébrale yi. De ce fait kon tey jii sang dootul jàllati si benn zone, te sang bu fekkee sang jàllatu foofu noonu rek, partie boobu noonu yëpp mën na nécroser. Boobu moom AVC ischémique, loolu HTA da koy indi. Aussi tamit AVC hémorragique boobu boo ko déggee, maanaam artère cérébrale bi irrigué cerveau bi, maanaam bi jox deret cerveau bi moo dagg. Boobu tamit HTA da koy joxe. Aussi tamit am na beneen complication chronique comme insuffisance cardiaque bi ngay gis nii, parce que bu fekkee tension dafa bari, xol bi ni muy pompé sang day gaaw, te bu yàggee day fatigué, day sonn. Loolu nag mooy indi insuffisance cardiaque. Aussi tamit am na beneen jafe-jafe bu muy indil doomu aadama, maanaam ñi nga xamante ni dañuy dox tuuti sonn, dox tuuti sonn, bu ñu doxee 5 minutes nga gis dañuy sonn toog. Loolu la France di tuddee artériopathie oblitérante des membres inférieurs. Loolu noonu yëpp tension da koy joxe.
Waaw, kon monsieur Diène, bu ma la déggee mooy tension mën naa indi loraange yu ne. Dañuy faral di gis tamit ci kër yi en général nit day jikki-jikki rek daanu, ñu ne daan na AVC. Loolu foofu noonu ban tegtal ngay jox ñooñu nga xamante ni ñoo fay ñooy fekkee lu mel noonu? Ndax en général man gis naa koo xamante ni dafa daanu rek ñu ne AVC na, kenn jógee fee sotti ko si woon ndox, xam nga jafe-jafe ñëw na. Mu ngi noonu, ban tegtal ngay joxe foofu?
Si fàkki ne si question bi, bon, en fait tamit li nga wax noonu dëgg la. Am na ñoo xamante ni duñ xam lu ñu war a def, les gestes d'urgence mënuñu ko xam en cas yu mel noonu. Te jii ki nga xamante ni dafa toog ba si yàgg daanu këram, bon, signe AVC sànq wax naa ko fi sànq, maanaam nit ki day am jafe-jafe wax, wala benn partie bi da ngay gis day paralysé, mooy hémiplégie, wala mu mën na nekk sax en coma. Kon ñooñu jaruñoo sotti ndox. Pour ñoom xam naa dañuy jàpp dafa xëm, mais ñooñu jaruñoo sotti ndox, parce que loolu cas d'urgence la. Li nga war a gën a def wala li nga war a njëkk a def, maanaam nga yóbbu ko hôpital, loolu kese la. Parce que loolu noonu ñi nga xam dañoo def santé rek ñoo si mën dara. Léegi nag, mais nag am na benn au moins benn geste d'urgence boo xam te mën nga ko def avant que ñuy woo taxi muy ñëw, du genre maanaam nga tërale ko en position latérale de sécurité pour que mu gën a mën a noyyi, pour noyyi bi jaar yoon. Loolu daal laa xam carrément moom mën nga ko def, mais pas ay sotti ndox, ay yeneen ay yeneen.
Mooy yu mel noonu daal, bu amatee ci kër, nañ jël rek yóbbu hôpital, bañ cee jénn benn pexe, jël yóbbu hôpital. Bu ko defee ñu teel koo jël en charge. Loolu mooy li wóor. Ah, kon fi ñu jeexalee rek mooy, monsieur Dieye, xanaa nga wax ñu maanaam Nan la nit di def ba aaru ci yu mel noonu, ay tension ñoom seen, nan la nit di moytoo daal, macha Allah, ba moytu yooyu?
Mooy maanaam mooy ci prévention bi. Léegi ki nga xamante ni moom tension dafa yàpp wala dafa am tension sax, kooku en général dafa war a wàññi xorom. Kooku dafa war a wàññi xorom bu baax a baax a baax a baax, parce que xorom ku ne xamante ni day tax activité cardiaque bi day yéeg, dafay yokk, te bu yokkee tamit tension bi day yokk. Kon kooku war na mën a bàyyi wala wàññi xorom. Malade sax doon ko da ngay bàyyi, mais boo nekkee boo mënee wàññi nga wàññi. Kon kooku ñoo ngay ñaan bu mënee wàññi xorom mu wàññi xorom si lekk bi. Aussi muy faral di def sport physique au moins 30 ba 40 minutes par jour, au moins bu ko mënee def trois fois par jour baax na. En plus aussi muy wàññi toogaay bi, la sédentarité. Kooku tamit war na si bàyyi xel bu baax a baax a baax, di doxantu suba si, muy doxantu, et cetera et cetera. En plus aussi tamit mu wàññi lu niin ñi, ki nga xamante carrément dafa am tension na wàññi lu niin ñi, parce que cholestérol la ñuy bañ, bu bari bi la ñuy bañ, parce que facteur de risque la si moom. Yooyu daal laa xam carrément. En plus aussi muy dem nag di consulter wu, di xool tension au moins chaque 15 jours mu dem, mu am carnet de santé. Bu ñëwee xool chaque jour ñu koy bindal li nga am, li nga am, ñu koy suivre. Kooku dafa war a am carnet de santé pour que personnel de santé bi di ko suivre bu baax a baax a baax a baax, pour di ko wax ni ko carrément sa tension fii la toll, sa tension yéeg na, sa tension wàcc na. Mais warul rek damaa amee tension rek dem kër ga rek di naan garab. Non, non, daa war a ñëw ñu koy suivre chaque 15 jours wala chaque semaine, moom moo xam.
Dieye, macha Allah, waxtaan bi neex na, dégg-dégg bi leer na. Kon bu ñu la déggee, maanaam lii nga xam ne mooy feebaru tension, boo ci bëggee mucc, bul di jël garab boo jot naan ko, del def sport, moytu xorom si, moytu lekk yu niin yi. En général ci yooyu ngay def, wàññi toogaay bi bu yàgg bi, ba pare di dem tout le temps consultation, ñu lay seet di xam fan la toll. Loolu leer na. Ah, kon suñu waxtaan bu mujj rek, li ñuy tëjee waxtaan bi mooy li nga xam ne moo lëmbe jamono ji, muy feebar bi nga xam ne mooy mbas mi. Mbas mi ku ne xam na ko. Ah, te yéen ci établissement yi ngeen nekk di ci liggéeyee, macha Allah, di loo xam ne maanaam risque la, jege na trop askan bi, ñoom fii lañ mën a wutee wàllu. Ñu bëggoon a xam yéen nan ngeen taxawee ci loolu, ak nan ngeen leen di ñaax, ak nan ngeen di def ak malade yi daal ci feebar bi nga xam ne mooy mbas mi.
Bon, en fait li may wax ci épidémie bi, je pense que ni gars yi wax nañ ko ba pare, mais juste li ñuy wax la répétition est, xam nga, pédagogique, loolu rek laay def. Tey jii bari nañu am ñooy jàngatoo ay jafe-jafe yu bëree baree bare bëri. Te tey jii xool gis naa ni malade yu bari dañuy ñëw hôpital sax sans porter masque, sans ñu sol masque, te loolu danger la boo xamante ni kenn xamul fu mu jëm. Kon ñoo leen ñaan bu ñu ñëw te hôpital wala sax bu fekkee dañoo nekk ci milieu public yi, ñuy sol masque, parce que feebar bi ñun ñoo ko mën a daan, keneen du ñëw di ñu ko daanal. Ñun ñoo ko mën a xeexal suñu bopp. Kon maa leen ñaan tey jii ñu respecter port du masque yi. En plus aussi tamit ñuy def lavage des mains, ñuy raxas loxo yi ba mu set aussi. Loolu tamit lu am njariñ la, nañuy raxas loxo yi ba mu set avant ñuy lekk, bu jugee sa toilette ya, loolu lépp tamit jar na bàyyi xel. Aussi tamit ñu respecté aussi tamit distanciation physique yi, di xaw a sorante tuuti, loolu lii yëpp tamit am na njariñ. Maanaam li nga xam carrément suñu experts yi digal nañu ko, nañ ko respecté. Ah, bu ñu ko respecté rek, yaakaar nañ carrément mbas mi incha Allah dina fi jógee. En plus tamit bëgg naa, parce que ku ne xamante ni aussi ñoo si période nawet, foofu tamit mënuma def émission ba pare te waxuma si muy paludisme. Actuellement nii ku ne xam ne ni carrément bu nawet jotee rek palu bi day bari, ah, yooyu day bari. Kon li may ñaax population yi, maanaam ñuy tëdd si moustiquaire, loolu am na njariñ trop trop, nañuy tëdd si moustiquaire, parce que loolu rek moo ñu mën a aar, moom moo ñu mën a aar si sibiru, loolu kese la.
Am na solo, wax nga lu am solo, muy nawet bi ñu nekk ak moustiquaire imprégné. Comme sibiru yoo moo koy joxe, te yoo moustiquaire imprégné rek moo ñu ci mën a aar. Nag képp ku nekk tëdd ci moustiquaire imprégné, muy heure bu mu mënti doon ak waxtu bi mu mënti doon. Loolu moom yaakaar naa ni sensibilisation boobu nit ñaa ngi ci dëkk, jàllale nañ ko. Xanaa ma bàyyi la nga wax sa kàddu bu mujj ci émission bi, ñu tëj waxtaan bi.
Sama kàddu gu mujj mooy avant tout damay sant bu baax a baax a baax sama yaay, vraiment di ko gërëm bu baax a baax a baax. Vraiment li ñu naan feccum liir bu neexee ndaje moo jàpp si mbagg yi. Vraiment accompagner ñu, dimbali ñu, xamuñ ku ñu dul moom. Si njàng sonn na si trop, donc kon ñun amuñu lu ko gërëm, di ko sant bu baax a baax a baax. En plus aussi di gërëm sama frère yi, di leen sant bu baax, respecté nañ ma, fonk nañ ma.
Aussi sant sama mag yi, sama grande sœur yi, di sant sama waa dëkkandoo, sama waa koñ aussi, maa leen sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu sama série Mame Kanté, maa koy nuyu bu baax, ak sama série Mame Dial Seck, ñu maa leen nuyu bu baax a baax a baax a baax. Aussi tamit di sant bu baax Maman Anta, sant naa ko bu baax, gërëm naa ko bu baax. Moom mooy suñu directrice, vraiment muy ku baax, ku teey, ku xam nit aussi, ku yëg nit, amul benn problème. Maa koy nuyu aussi di bu baax, di ko sant bu baax. Di nuyu aussi madame Diop soxna, ñu ñaa ñooy liggéeyandoo fii, mais vraiment maa koy nuyu bu baax. Aussi di nuyu sama encadreur depuis ba may jàng santé ba léegi, moom moo may encadré vraiment, muy monsieur Mbodj, ICP Sirma. Aussi vraiment maa ngi koy sant bu baax a baax, parce que def na lu bari si man. Tey bu ñu demee ba am fit di toog di consulter, di faj, vraiment ça à lui. Ñoo koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm bu baax a baax a baax.
Waa, ñu ngi jaajëfal monsieur Dieye, macha Allah, di am kontaan bu baax. Waxtaan bi leer na, neex na, am na solo. Yaakaar naa ni dégges na ko, am na njariñ. Waaw, di remercier ñëpp nag, di remercier madame Kanté mi nga xam ne sama sage-femme boobu nga xam ne naa ne saa su ne fu ma toog dama koy gërëm. Ah, di remercier madame Diop mi nga xam ne moom lañ fekk fii ci cabinet médical Soxna Fatou Bintou Diakhaté bii. Ah, ñoo ngi nii nag suñu émission wér-gu-yaram, comme waxtu bi ñu mayoon jeex na, xanaa dañuy ñaax rek ñëpp, jaboot yi nañu yóbbu seen doom yi ñu dem ñàkku. Carnet vaccination bi am na solo, parce que ñu ngi topp mbas mi ba am loo xam ne ñu ngi koy fàtte. Te nee naa la, képp ci yor sa doom bu juddoo ba fi ñàkkam di mat, ah, yow mi yaay ji nga la papa ji, wasu leen ci àq, na mat, na mat. Loolu jotewut ak feebar dara. Yóbbu leen seen doom yi hôpital, ñi ci centre de santé yi fi ñu war a ñàkkoo, ñu ñàkk xale yi. Man moom tey message boobu laay jàllale, di kontaan ci yéen ñëpp, di am mbégte bu baax a baax, di remercier nag sama doom, sama xarit Seydou, sama caméraman, macha Allah, di ko ñaanal Yàlla defal ko cat. Ah, kon nag ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen émission wér-gi yaram. Ah, du yàgg dara, léegi rek incha Allah ci beneen thème ñu waxtaane ko. Macha Allah, kontaan nañ, merci beaucoup.